Ndimbal njaboot di tur wiñ koy faral di dàkkantalee wanteer, moo xam yére, dàll wala saag ba ci tissu ci njëg yu yomb. Ñu nemmeeku ne ndaw yu bari ci yëngu, njariñ wu am solo la ñu amal ñii di askan wi.
Njariñu réew mi lañ, parce que boo dee xool néegu doole yu bëri, ñun lañ mën a defal, parce que ñun ñooy jënd li yomb, di jaay li yomb, di jàpp ci combat bi. Donc dañu parce que xam nañ ne jamono métti na, borom kër yi kenn ku nekk da ngay bëgg loo mënul wala loo amul. Mais donc ginnaaw foofu la jamono toll nag, li ñuy war mooy ñu dem wuti loo xam si lu yomb la, donc yombalal ko way bëggkat bi ba mu yomb si moom. Donc mu nekk loo xam ne si boo ko jëndee, donc dina njabootam ñëpp dinañ ci gis seen bopp, te moom poosam du génne lu bari.
Dañ siy dimbalewaat de moom, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ñun ku ñu gis nii, maire bu ñu gis nii, chaque jour su ñëwee dañuy laajte sax, ndax xam ne li ñuy def nii dañuy dimbalewaate.
Dañ siy dimbale waale askan wi, ndax yenn saa nga gis fii maire bu am ñàkk doole, bu ñëwee fii da ngay xam ne maire bi mooy loolu, da nga koy wàññi.
Xam nga Sénégal donc bu ñu la gisee nga jaay ci mbir sax, pour ñu jox la ay valeur sax day jafe. Pourtant dañuy jàpp ci société bu baax, ñu ci jàpp baax de, parce que imagine toi tey nga dugg benn place, dem jënd benn sacoche par exemple 6000 francs, nga ñëw fi ñu jaay la ko moins de 2000 francs. Nga dem jënd benn mètre 20 000, nga ñëw ñu jaay la ko moins de 5000. Donc ñun ñu ngi jàpp ci société bi, mais malheureusement du ñu rendre compte.
Gisoo rideau yu ñu fi indi, ñoo ngi ko doon jaay mètre 2000, léegi 1000 francs lañ koy jaayee.
Doon lu arrangé lool yenn ci ay boroomi njaboot ak fi jamono bi toll.
Ñoom am nañ yërmande, ndax vraiment da ngay gis brodé boo xam ne da doon war a jar ay 3000, ñu jaay ko 1500. Donc yooyu yëpp ci xeetu dimbal la. Waaw, donc daal dañuy wax rek nañu dóori waar ñun ñëpp, loolu mooy essentiel bi, mooy tax ñu mën cee génn. Situation bi ni mu méttee nii, tissu yi moom vraiment c'est abordable. Waaw, wax dëgg Yàlla, tissu bi yomb na, lépp yomb na. Xanaa kon ñaw yi la ñuy wax, mais tissu moom bokkul ci li nga xamante ne métti na daal. Ndimbal jabar la, mais day rek peut-être nit ñi ñoo amul xaalis. Waaw, xaalis moom lañ gisul nag, moom lañ gisul, mais tissu yi moom ak dàll yi vraiment prix abordable rek la ñuy jaay nag, vraiment lépp am na fi moom.
Teewul ñuy jànkonteel ay jafe-jafe, ba tax ñu sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen tey dawal yërmande.
Amuñu doole am magasin, amuñu doole am place bu baax. Fii lañ Yàlla suñu borom séddee, mais nañ ñuy comprendre, yërëm ñu. Mais dañuy dàq léegi, ñu boole ñu gaay, ñu jëlee ñu fi, jëlee bu ñaaw, dàq ñu. Da ngay installé fenn ba am yaakaar, ñu xëy xëy dindi la fa. Pourtant suñu morom a ngi fi, xëy ñu gonduñu topp lu jigéen ñi liggéey ñu fëkk ko, lu góor ñi liggéey ñu fëkk, sàcc ko, di sàcc xare jàmbar. Ñun ñu ngi dawloo yëpp, ñëw di fay di ñafe suñu doole, mais nañ ñuy bàyyi xel, di ñu yërëm, di ñu dimbali vraiment.